الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte kontaante àndaat ak yéen ci suñu dars Muwatta, muy dars bu am solo. Ñu toll nag ci bunt yu am solo, muy bunt yi jàngale laab. Ci biir téere boobu di jàngale laab nag, ñu ngi taxawoon ci fukkeelu bunt bi ak ñeent, muy baabu ruxsati fi tarkil wudu'i min al mazi. Tey nag ñu war a dooree suñu fukkeelu dars ak ñett ci fukkeelu buntu ak juróom ci kitaabu tahaara, muy tombek hadis numéro 91, muy buntu bu am solo, muy baabul wudu'i min massil farji, buntu bi nga xam ne dañ ciy jàngee ni ndekete nit ki, maanaam góor, bu jàppee ba pare laal awraam, njàppam loolu dafay toj, bu bëggee julli faa mu dem jàppiwaat. Xadis bi ci njëkk nag mooy xaddasani Yaxya an Malik an Abdillah ibn Abi Bakrin an Muhammad ibn Amr ibn Hazm annahu sami'a Urwata bni Zubayr yaqul: دخلت على مروان بن الحكم فتذاكرنا ما كان يكون منه الوضوء، فقال مروان: ومن مس الذكر الوضوء. فقال عروة: ما علمت هذا. فقال مروان بن الحكم: أخبرتني بسرة بنت صفوان أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا مس أحدكم ذكره فليتودأ. Muy xadis bu am solo, donte que sanad bi am na jafe-jafe tuuti, ndax Yaxya, ndax dafa ne xaddasani Yaxya, Yaxya nettali na ma jëlee ci Malik, Malik jëlee ci Abdullah ibn Abi Bakr, Abdullah ibn Abi Bakr moomu jëlee ci Muhammad ibn Amr. Foofu la problème bi nekk. Ibn Abdul Barr dafa wax ni loolu njuumte la woo xam ne mi ngi jugee ci Yaxya. Amul kenn ci boroom xam-xamu xadis yi ku solo xadis bi ci yoon woowu, waaye li wér mooy an Abdullah ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm. Loolu mooy li wér, ndax ñi solo xadis bi yépp solo, maanaam amul benn yoon ci biir riwaayaat yi bu ñëw ci yoon wi nga xam ne Yaxya indi na ko fii. Kon Yaxya dafa juum ci sanad bi, noonu la ko Ibn Abdul Barr jubbante. Moom kon da ngay wax ni au lieu que nga wax ni an Muhammad ibn Amr ibn Hazm, waaye boo jógee ci Abdullah ibn Abi Bakr da ngay naan ibnu Muhammad ibnu Amr ibnu Hazm. Moom dafa wax ni dégg na Urwat ibnu Zubair muy wax ni dafa am bis ma dem ci sama mbokk Marwan ibnu al-Hakam, ñuy def muzaakara, maanaam ñuy def révision ci yi nga xam ne day waral njàpp, maanaam saa yu la dalee rek njàpp day war ci yow. Urwat ibnu Zubayr ne Marwan ibnu al-Hakam ne ma képp ku laal sakaram njàpp war na ko. Urwa ne man de loolu xawuma ko woon, Marwan ibnul Hakam ne ko Busratu bintu Safwaan moo ma nettali ne moom dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni ida massa ahadukum zakarahu, kenn ci yéen bu laalee sakaram, fal yatawadda, na dem jàppi. Kon gis nga xadis bi xadis bu am solo la. Xadis numéro 92, mu ne wa xaddasani an Malik, nettali na ma jëlee ci Malik, an Ismail ibni Muhammad, mu jëlee ci Ismail ibni Muhammad ibni Saad ibni Abi Waqas, an Mus'ab ibni Saad ibni Abi Waqas, mu jëlee ci Mus'ab ibni Saad ibni Abi Waqas, annahu qaal, ne moom kat wax na ni, moom Mus'ab wax na ni kuntu umsiku almushafa ala Saad ibni Abi Waqas, man de dama daan tiyel téere alquran bi Saad ibn Abi Waqas nga xam ne mooy sama baay. Faxtakaktu fa qaala Saadun laallaka masasta zakarak, mu ne may wokkatu, Saadu ne ma est-ce que laaloo sa sakara? Qaala, mu ne fa qultu naam, ma ne ko ahankay laal naa ko kay. Fa qaala qum wa tawadda, mu ne ma demal nga jàppi. Fa qumtu fa tawaddatu summa rajatu, mu ne ma jóg jàppi, ginnaaw gi ma dellu si waat téyel ko mushaf bi. Loolu xadis bu am solo la. Loolu day tegtale ni sahabatul kiram dañ daan jàngale ci lu amut kersa, maanaam rus jàngale ci diine kersa bokku ci, ndax bu ñu utee kersa ci njàngale ci diine rek bunt yu bari du leer. Xadis numéro 93, mu ne wa xaddasani an Malik, nettali nañ ma jëlee ci Malik, an Naafi, imaamu Malik jëlee ci Naafi, anna Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, ne Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma dafa daan wax ni ida massa ahadukum zakarahu faqad wajaba alayhi alwudu, képp kenn ci yéen su laalee sakaram njàpp war na ko. Xadis numéro 94, mu ne wa xaddasani an Malik, nettali nañ ma jëlee ci Malik, an Hisham ibn Urwata, mu jëlee ci Hisham ibn Urwata, an abi, jëlee ci baayam, annahu kaana yaqul, ne daan na wax ne moom Urwata daan na wax ni man massa zakarahu, képp koo xam ne laal na sakaram, faqad wajaba alayhi alwudu, kooku njàpp war na ko. Képp ku laal sakaram faqad wajaba alayhi alwudu, kooku njàpp war na ko. Am na ci beneen riwaaya boo xam ne faqad wajaba alayhi alwudu ñëwut ci, waaye fal yatawadda moo ci ñëw, maanaam na dem jàpp. Hadis numéro 84-15, mu ne wa haddasani an Malik, nettali ne ma jëlee ci Malik, Malik jëlee ci Ibn Shihab, mu jëlee ci Salim ibn Abdillah ne annahu ra'aytu, qaala annahu ra'aytu abi, moom Salim ibn Abdillah nee na gis na baayam Abdullah ibn Umar yaxtasilu summa yatawadda, mu sangu sangal janaawa ba pare teg ci njàpp. Mu ne fa qultu lahu, ma ne ko yaa abati, yow sama baay, maa yujzika al ghuslu min al wudu, ndax sangu li rek doyu toon wëlees njàpp gi? Qaala, mu ne balaa, ahankay, walakinnani ahyaanan amassu zakari fa atawadda. Mu ne ko waaye léeg-léeg su may sangu, damay sangu ba pare samay loxo laal sama sakara, loolu moo tax ma jàpp. Hadis numéro 96, muy hadis bu am solo moom itamit. Mu ne wa haddasani an Malik, nettali na ma jëlee ci Malik, an Naafi, Malik jëlee ci Naafi, an Salim ibn Abdillah, jëlee ci Salim ibn Abdillah ibn Umar ibn Xattaab radiyallahu anhum jamian, ne dafa wax ni kuntu maa Abdillah ibn Umar fi safarin, dama àndoon ak sama baay Abdullah ibn Umar ci benn tukki. Fa ra'aytuhu ba'da an talaat ash-shamsu tawadda, ma gis ginnaaw ba jant bi fenkee mu jàpp, summa salla, ginnaaw njàpp li mu julli. Qaala, moom Salim ne fa qultu lahu, ma wax ko ne ko inna haadihi la salaatun ma kunta tusalliha, julli bii ngay julli de musuma gis nga julli ko. Qaala, ci la ko Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhum wax ni inni baada an tawaddatu li salaati subhi masastu farji.
Man ginnaaw ba ma jàppee njàppal suba, dama laaloon sama sakara, su ma nasiitu, ma fàtte, an atawadda, jàppaat. Loolu moo tax ba ma xëyee fa tawaddatu, ma jàpp, wa udtu li salaati, ma baamuwaat sama julli suba boobu. Loolu di lu am solo. Kon góor bu laalee sakaraam moom dafay dem jàppi, waaye nag ci ginnaaw moom du tax njàppal kenn toj, laal ci kanam rek moom mooy waral njàpp li toj. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.